Li ngeen di gis nii mooy toolu Lagane, Daara Lagane bu Serigne Saliou Mbacké. Toolu gerte yi mu ngi nii, ngeen gis naaf yi, naafu gerte yi ngeen gis ko noonu. Mbokku taalibe yi nag daje ngir rek amal toolu ngóob, ngóobu toolu saaño yi nga xam ni moo nekk fii ci Daara Lagane. Ngeen gis nag lii yëpp bokk ci tool yi nga xam ne taalibe yi ñëw nañ ngir góob ko, waaye mu mel ni picc yi tamit jiitu nañu leen fi ba jot fi lekk sax daanaka lu bëree bëri. Li ngeen di gis nii yëpp bokk na ci toolu saaño yi, waaye mun nañu wax ne jotuñu ko sax góob, ndax fekkuñu fi sax lu ñuy góob, ndax picc yi ñoo ko jëfandikoo, maanaam ñoo ko lekk ba li ngeen di gis nii yëpp ay dugub, ay lekkit la, maanaam ay ŋóot yoo xam ne picc yi ñoo ko lekk. Terewul nag taalibe yi def nañ li ñu war a def, te mooy ñëw nañu liñ fi fekk te mu am dugub, maanaam am pepp, ñu góob ko. Toll nag ci dajale bi tey samedi wala boog dimanche 3 fan ci weeru décembre. Ñu dooroon nag liggéey bi ci ajum ci samedi bi 2 fan ci weeru décembre. Mu mel ni daanaka tey ci dimanche yi jot nañu ne liggéey bi dana mat ci kàttanu Yàlla. Lu ci mën a am seen Timis TV ak www.timisactu.com ñu ngi leen koy toppal incha allah.
Soodaan Maam Sey Njaay
Ah, jëloo ma, dama doon wax si jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Sëñ Touba, jërëjëf Sëñ Ibrahima Ngom.
Seydina ya Rasulillah.
Kii mooy taaw sëñ Cheikh. Kii mooy taaw sëñ Cheikh.
Kan ci borom mbaxana mi.
Bari da ngaa dëpp. Waxuma la da ngaa dëpp laa.
Man dëpp ma, damay dem ca tool yi laa jëm, damay liggéey. Man damay liggéey.
Kafe day saf saf.
Amoon nañ jom sax.
Waaw waale.
Dañuy ñëpp waa café gi amuñu jom.
Yàlla baax na, man si tubaab moo ma cëral.
Li ñuy di seeg ngeen
Café li fi nekk baax na.
Boo ñu yàqal la dara te man nii damay yàqal li ma.